Yéene kaay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Bu njab yàggee nga war a feeñ. Sud Quotidien nee nañu élection présidentielle yi 2024 yi, lu ñu koy gën di jege di gën a am takk bu wér ci ña ca bëgg a bokk. Idrissa Seck, yéenekaay bi nee nañu yëglu na, Déthié Fall yëglu na, Mamadou Ibra Kane it yëglu na. Bés bi Le Jour nañu élection présidentielle yu 25 février 2024 yi léegi lépp leer, ndax dégg nañu Idrissa Seck mu ne toogu président mi ngi koy xaar ba léegi. Déthié Fall ne moom pare na, Mamadou Ibra Kane sóobu na ci yëf yi te fa mu sóobu sàggalu ci boppam fu mu cay yem. Ñu yem ci xët mu njëkk la mandat mi bind ne juddu ngir doon président, Idrissa Seck jege na lool jiite réew mi. Réew mi Quotidien gis na ci biir Benno Bokk Yaakaar am na ci ñaari kàngam yu mën a doon candidat ci élection présidentielle 2024 yi. Ñaar ñooñu, yéenekaay bi nee nañu Macky Sall la ak Idrissa Seck. La yéenekaay ne ko déet, Idrissa Seck kay doonte sax keroog def na déclaration waaye waxu fa dara lu leer. Li leer ba leer moo di élection présidentielle 2024 yi, Déthié Fall nee na ku ko ci dëgg ne ko masa ñu jàll ci leneen. Maanaam moom Déthié Fall, njiital parti PRP, sampunam dëndam, nee na candidat la fas yéene doon ci wetu présidentielle yi di ñëw. Vox Populi nañu démb la ko xamle ci déclaration bu mu doon amal ca siège partem ba, ci kanamu presse nationale bi ak internationale bi ak ci kanamu mbooloo mu bari mu fa ñëwoon ngir fekke ci déclaration bi. Journal bi nañu fa la sàkkoo ci waa Sénégal ñu àndandoo ak moom, doxandoo ak moom wutali 2024. Déthié Fall na ci déclaration ba réew mi toll na foo xam ne faaw dañuy jël mbir yi téyel ko suñ bopp, di ko doxalal suñ bopp. Journal ne fa bind ne Déthié Fall samp nam dëndëm ci wote présidentielle yi 2024 yi. Moom mbër mi di Déthié Fall nii ci xët mu njëkk Les Échos: pare na, bu ngeen ma fale def ma président bu Sénégal, président sénégalais yépp lay doon, duma ci am xàjj ak seen. Candidature yu bari yi ci biir Yewwi Askan Wi, enquête dina kay gis na ne lu nekk nga ci, mën naa gën ci ñoom waaye mën na leen a yàqal. Maître Aïssata Tall Sall, borom Oser l'avenir, la Sénégal nee nañu wane na boppam ca Podor, toj na dëkk ba ñaar, moom ministre affaires étrangères, ci mobilisation bu mag ak déclaration bu am doole. Yéenekaay bi bind ne Oser l'avenir bu Aïssata Tall Sall samp nañu président Macky Sall def ko candidat ci wote présidentielle yi di ñëw. Aïssata Tall Sall di xam ne ci yéenekaay bi ne kenn waxul waxi troisième mandat, li ñuy wax mooy waxi deuxième quinquennat. Ci xët mu njëkk Vox Populi mën nañu fa Podor ville politique la masa doon, ville de combat waaye ville de victoire, te bu neexee Yàlla ni ñu ko daan defee noonu rek la ñu koy defee, dañu koy gagné te dañu fay wéy di gagné. Keneen ku sampum dëndam doon candidat ci élection présidentielle yi 2024 yi, le mandat nee nañu moo di Alhassane Niang, borom mouvement Jiital Wareef. Keroog la woon ca Kees. Yéenekaay bi nee nañu sóobu na ci géew bi, boole kook programme bu mu tënk ci 20 ponk ngir bu ñu ko falee mu yore ko Sénégal, ngir bëgg Macky Sall déggaat son excellence monsieur le président. La Tribune nee nañu moo waral président bu parti Dëgg Moo Wóor di Pape Modou Fall soloon aw dàllam demoon daje ji keroog àjjuma ak sëriñi daara ya ca Jurbel. Moom directeur de l'emploi doon it coordonnateur bu coalition républicaine Sàmm Sunu Réew, yéenekaay bi nee nañu daje na ak sëriñi daara ya ca Njaareem, wax ak ñoom, waxtaan ak ñoom ci li war a tax ñu falaat Macky Sall ci bopp réew mi. Dellu siwaat na ak ñoom it ci waxtaan wa ci li président Macky Sall liggéey ci réew mi, muy ci plan Sénégal émergent, di ci xëyi ndaw ñi ak ci yeneen i ponk. AFP, Alliance des forces de progrès, di parti Moustapha Niasse bi ña koy jàppal tànk ci diwaanu Kees, Les Échos nee nañu ñaawlu nañu ni Alioune Sarr di doxale. Nee nañu AFP tey la gën a ànd ak waa Benno Bokk Yaakaar. Fi ñu toll ni li leen yitteel ñoom ñi ci AFP moo di mobilisation. Walf Quotidien bind ci xëtam mu njëkk ne waa AFP ca Thiès ab assemblée générale lañ doon def keroog, wane fa mobilisation bu mag ci ginnaaw Mbaye Jonn bu AFP, maire bu Ngoundiane. Moom Mbaye Jonn mi ngi xam ne ci xët mu njëkk Source A ne candidat bu AFP ci élection présidentielle yi 2024 yi mënuta doon kenn ku dul ki waa Benno Bokk Yaakaar tànn buñ ca tollo. Yéenekaay bi dolli ñu ci ne coordination AFP ca Kees nee nañu waa Benno Bokk Yaakaar la ñu wax, félicité nañu it bu baax a baax seen waa ji di Mbaye Jonn. Tey ci altine ji njiit réew mi Macky Sall më nga jëm ci Sédhiou. Le Quotidien moo ñu ko xibaar ci xëtam mu njëkk ba di ñu wax ne fa lay nekk ba àjjuma. Journal bi nañu waaye bu fa yeggee moom Macky Sall dana fa fekk bagaanuk chantier gu ñu tàmbali te yeggul. Soleil national xëy ñu yeggee koppar yi état bu Sénégal dugal ci dëkk bii di Sédhiou ci juróom-ñaari at yi ñu génn, 289 milliards yu teg 500 millions. Soleil national ne nañu nguurug Sénégal dugal na ko ci Sédhiou, jaare ko ci hôpital, ci ay yoon ba ci lampi mbedd. Foofee ñu ko def mu di ca Sédhiou. La Tribune mi ngi ñuy wax ne enseignants républicains yi, mu di Mouvement national des enseignants républicains gi Maïmouna Sissoko Khouma jiite, def nañu keroog ab panel bu mag a mag ci diwaanu Sédhiou, doon fa waxtaanee li état bu Sénégal def ci njàng meek njàngale mi ak ci jàngalekat yi. Fa la ñu jëlee ñoom ñëpp dogalub àndandoo ngir liggéey ngir lu falaat Macky Sall 2024. Programme bi état bu Sénégal teg jëm ci jëlee ci réew mi abri provisoire yi fi nekk, Direct News nee nañu ministre éducation nationale di Cheikh Omar Anne wax na ci ay mbir yu garaaw, def ci révélation yu yéeme. Yëral xët mu njëkku yéenekaay bi. Ca Kaffrine fa la xam le ne bi président Macky Sall di ñëw ci réew mi, 4000 abri provisoire ak 500 la fi fekk. Mu génnee 120 milliards ngir ñu dindi abri provisoire yi ci réew mi, defar lu toll ci 6000 salle de classe. Ñu tënk yëf yi ci ñeenti projet. Mu ne loo bu njëkk ba, entreprise bi ñu ko joxoon, état bu Sénégal fay na ko ba mu mat sëkk, deselu ko dërëm, te li ñu ko liggéey le woon bu dee 100 la, 50 yi sax defu ko. Nee na 2018 signé woon nañu ab ordre de service ngir tabax 1000 salle de classe ak 500. Mu ne bi ma yegsee ci ministère éducation nationale, li ñu ma waxoon moo di projet bi liggéey nañu ko à 97%. Mu ne ba fi ñu toll ni 4 at ginnaaw ba état bu Sénégal fay loolee, ba fi mu nekk nii jotaguñu ci 1500 salles de classe yi entreprise boobee waroon a tabax. Cheikh Omar Anne 2020 dañoo tëb lot 2 bi, signé ab ordre de service ngir lot 3 bi mu jëm ci waroon a tabax yeneen i 1500 salles de classe ci réew mi, yëkkati woon 16 milliards jox ko entreprise, ba léegi amul benn salle de classe bu ñu fi tabax. Source A nañu paaka ci put fa la ministre éducation nationale Ak entreprise yi état bu Sénégal jox xaalis, fay leen ba mu mat sëkk ngir ñu jële fi abri provisoire, tabax ay salle de classe ci réew mi. Doomi réew mi nekk ci réewum Tunisie, L'Observateur ne nañu ñu bari ci ñoom ñoo ngi ci jaaxle jamono ji. Ubbil yéenekaay bi. Ginnaaw kàddu ya fa njiit réewum Tunisie di Kais Saied yëkkati, ñu bari jàppee ko ay kàddu yu raciste. Yéenekaay bi nee nañu kàddum yooyu tàmbali naa xajamal nekkinu doomi Afrique yi, rawatina ñu Sénégal yi ci réewum Tunisie. Am ñenn ci ñoom ñu xëy xamal waa L'Observateur ne jamono ji ñemeetuñoo sax génn di dem supermarché. Étudiants yi Sénégal ya fa nekkit ñemeetuñoo génn di dem école, ba tax na seenum njàng en ligne lañu ko.